Mbokka yu tedd yi, weer bu màgga bin xamee ci Zulhijja, saa yum ñëwee dafa ànda ak Tobaski. Nit ku nekk boo xoolee sa boppa, am na ñetti yëf yu nekk sa biir. Benn, Ibrahima nga fa, ñaar, paaka nga fa, ñetteel ba xarang fa. Yal na yërmande bi Yàlla kontine wàcca ci Ibrahim alayhi salaam illa yawmi diin. Mbokka yu tedda yi, nit ku ne sa Ibrahim mooy sa imaan. Mbokka yu tedda yi, nit ku ne sa paaka mooy sa diina. Mbokka yu tedda yi, nit ku ne sa Ismail mooy sa duniya. Mbokka yu tedda yi, nit ku ne sa xar mooy sa utxiya. Nit ki gannaaw boo xamee ne daldi nga joxe utxiya, ci kàllaama angale ñu daldi ko xamee ci sacrifice, li ngay jéem sa diina, sa kémtalaay kàttan googu ngay def, loolu mooy firnde buy wane sa gëm Yàlla. Te utxiya gune dafa ànd ak yool. Yool ba mooy borom bi daldi la fay xasanaat. Borom bi subhaanahu wa taala mu ngi wax ci alquraanul karim: inna Ibrahima kaana ummatan kaanitan lillahi hanifan walaw yaku minal musrikin saakiran li an ummihi ajtabaahu wa hudaahu illa siraati mustaqim wa ataynaahu fi dunya xasana wa innahu fil axirati la minal saalihin. Ibrahim day nekkoon na koo xam ne kii royukaay la de, ku gëmoon borom bi, te moom day du woon musrik, ku amoon ngërmande ci borom bi la. Borom bi daldi ne ñun ñooy ki nga xam ne ñun ñoo daldi jël Ibrahim, daldi ko jox ngeneel fii ci àddina ak ëllëg sa àllaaxira, dina doon kenn ci jaami Yàlla yu tedda yi. Tobaski day benn yoon lay ñëw at mu ne ci weer bi nga xam ne moom leen xamee weerub Zulhijja. Borom bi subhaanahu wa taala tuddana ñeneenti weer yoo xam ne yi weer yu màggaleen. Benn, Rajaab; ñaar, Zulqaada; ñetta, Zulhijja; ñeneenteel ba di Muharram. Zulhijja mooy weer bi mujjee ci weeri sëriñ. Muharram mooy njëlbeeni weer ci weeri sëriñ. Fii ci kaw suuf amul benn bés boo xam ne bi jaamu borom bi day soob borom bi, day neex borom bi lu raw 10 fan yi nga xam ne moo njëkkee ci Zulhijja. Or benn fan rekk ci 10 fan yi nga xam ne moo njëkkee ci weeri Zulhijja, ñu ngi koy méngaaleel ak nit koo xam ne kii dafa or at mi yépp. Te benn guddi gu ne ci 10 fan yi nga xam ne moo njëkkee ci weerub Zulhijja, doole gim àndal, am na sax boroom xam-xam yi wax ne ñu ngi koy méngale ak guddib Laylatul Qadri. Lin ci soppa ci weer yu màgga yi, surtout 10 fan yi nga xam ne moo njëkkee ci weeri Zulhijja, mooy yokka jëf yu baax yi.
Te moytandiku jëf yu bon. Jëf ju baax, Borom bi da koy fay tiyaaba gu bari, waaye jëf si ñaawteef wala def si ab bàkkaar nekk na loo xam ne tamit Borom bi daf la koy fay ay bàkkaar yu bari. Mbokk yu tedda yi, Zulhijja weer bu màgga la ba nga xam ne Buur Yàlla mu ngi koy tudda ci Alquraanul Karim. Li ko Buur Yàlla tudda ci Alquraanul Karim, Borom bi subhaanahu wa taala mu ngi wax ci suura Alfajri, mu daldi ne: "Wal fajri wa layaalin asr wa saf'i wal watri wa layli isa yasar, hal fi zalika qasamun lizi hijr." Borom bi mu ngi waat ci fajar ak ci 10 fan yi nga xam ne moo njëkkee ci weerub Zulhijja. Daldi waat ci konte yi nga xam ne den ànd ak konte yi nga xam ne den manke. Daldi waat ci guddi gi gannaaw boo xamee ne daldi na tàmbali. Lii yépp Borom bi subhaanahu wa taala mu ngi siy waat, mu daldi doon ab firnde yoo xam ne Borom baa ngi wane màggaay 10 fan yi nga xam ne moo njëkkee ci weerub Zulhijja. Sallallahu alayhi wa sallam, dem Màkka gi nga xam ne moom la mujjee def ci dundaam. Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nixmati wa raditu lakumul islaama diina. Borom bi daldi ne, tey bés bi wéral naa suma diina gi ci yéen, daldi mottali suma yërmande ci yéen, daldi leen tànnal al islaamu diina. Mbokk yu tedda yi, dafa am yenn bés yoo xam ne ñu ngi ci bés yi, baax nañu daldi leen xam. Suñ ko munee, neen ko jànga ba xam ko ci suñ biir xol, xam ko ci suñ biir xel. Bés yi, benn ci ñoom mooy bés buñ xamee yowmul tarwiya, yowmul arafa, yowmun nahaar, yowmul tashrik. Yowmul tarwiya mooy 8 fan ci weeri Zulhijja. Mu ngi tombeek bés balaa yowmul arafa. Yowmul tarwiya bu tàmbalee, xujaaj ñi dem Màkka yépp dañuy dem foofa sa Mina. Bés booba leen xamee ci bésub yowmul tarwiya. Yowmul arafa moo nekk bés bi nga xam ne yowmul tarwiya dal dina paase, bés bi sa tegu mooy yowmul arafa. Yowmul arafa mu ngi tombeek 9 fan ci weerub Zulhijja. Mu doon bés boo xam ne am na ñu ko xamee ci ruukuf bil arafa, nga xam ne xujaaj ñi yépp ñu ngay utali sa doj booba ñu daldi xamee Arafa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daldi ñu xamal ne mbépp koo xam ne ki oor nga bési yowmul arafa, subhaanahu wa taala dina la jégal bàkkaar yi nga xam ne moom leen def ci at mi paase ak at mi nga xam ne mooy ñëw. Yowmul nahaar mooy fukkeeli fan ci weeri Zulhijja, moom mooy bésub Idul Adha. Ci kàllaama Olof ñu daldi ko xamee ci bésub Tobaski. Ci xujaaj yooya nga xam ne ñoo nekk foofa sa Màkka tey aj, dineen def lun xamee ci tawaaful ifaada. Ku ne boo jeexalee tawaaf booba nag, ñu daldi la jox benn tur boo xam ne tur booba dalay toppa ba keroog bés bi nga génn àddina. Su dee góor nga, sa tur bi yokka neen ci alxaaj. Su dee jigéen nga, sa tur bi yokka neen ci ajaratu.
Beneen bés bi mooy bés bun xamee ci yowmul tasrik. Yowmul tasrik moo nekk 11 fan, 12 fan ak 13 fan ci weerub Zulhijja. Yal na yërmandeb Yàlla kontine wàcc ci yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam. Yal na yërmandeb Yàlla kontine wàcc ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ila yawmi diin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'i shay'at, wa tarfa'una biha indaka a'la darajat, wa tuballighuna biha aqsal gayat min jami'il khairat fil hayat wa ba'dal mamat, innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma salli wa sallim wa barik ala maulana Muhammad wa ala alihi wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin, wa ala Jibrila wa Mikaila wa Israfila wa malakul maut wa hamalatil arsh, wa alal malaikati ajma'in, wa alal awliya'i wa salihin, wa ala jami'al ibadikal mu'minin fi kulli lamhatin wa nafasin bi adada ma wasi'ahu ilmuka, amin. Ya daimal fadli alal bariyah, ya basital yadayni bil atiyah, ya sahibil mawahibi saniyah, salli ala Muhammadin khairil wara bisajiya, waghfir lana ya zal ula fi hazihil ashiya. Alhamdulillahi mujibi da'awat wa mughisil lahafat, wassalatu wassalamu ala khairil bariyat, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yawmiddin. Allahumma amin.